Waaw mbokk yi, comme affiche boobu ñu taf noonu ngeen ko gisee rek, dañoo bëgg a waxtaan tey ci al wirdul maquusu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw loolu danañ waxtaan ci, dañ ko lay taayalee ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi, Sëriñ Cheikhouna Niang Rachid moo koy def ci jëmmi wirdu ci boppam mooy lan, ak dayo bi mu am ci Alxuraan, sunna ak déggini suufiyanke yi. Tomb ñaareel bi mooy sëriñ bi ak ni mu yittewoo woon wirdu, ndongalu xeebu li moo koy def. Tomb ñetteel bi mooy dëggi dëggi wirdu maquus ak ay xeetam ak naka lees koy jëfandikoo ak masail yi ci aju rek, njariñ yaak yooyu, sëñ lisaanul xaal moo koy def. Suñ noppee dana ñëw ci commentaire yi. Commentaire dana ci dalal kilifa yëpp, sëñ Xaadim, sëriñ Ben Bachir, sëriñ Cheikhouna Seck. Suñu dabee ci biir waxtaan bi moom it programme nañ ko. Sëñ Xadiru Rahman, na nga fexe ba bul buuse rek. Sëriñ Xaadim Silla, yow it ni ko noonu bul buuse. Sëriñ Ibnu Jalal moom mooy modéré jotaay bi.
Kon Sëñ Xaadim, bu fekkee jekk nga ñëw kii la, incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen tawfiq, di leen jaajëfal ci taxawaay bi am solo bi ak waxtaan wu am solo bi. Dëgg Yàlla, déglu nañ lépp, taataan nañ lépp, dara rawuñu ci. Nañ fooge woon it noonu la ñu mën a taaliqee it, xam naa du demee noona, dañ koy tënk rek, xool point yi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ cee mën a taaliq, waaye dañ cee jëriñu lu bees loo xam ne man dama bokk, man moom dama moom wirdu yu moom dama cee amul ak naaga, awma ci gileem, moo tax may bàyyi ba borom xam-xam pare ma doog caa commentaire. Xam naa point bu njëkk bi may njëkk commentaire ci ki njëkk a tàmbale, mu jëm ci wàllu ahamiyatu dhikri wal wird. Muy comme wird daa bokk ci biir zikr, muy tudd suñu Borom bi azza wa jal, lu ama am solo la. Ak point ñaareel bi, ñaareel tom bi mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardah, mi nga xam ne mooy borom wirdi bi, ak lëf ci ak dundam la ci ëpp solo wala lañ lees sa mën a tànn jàngat ko ca biir. Loolu am naa ci point. Ñaareel bi it kaana qadiriyan, ndax al wirdul qadiri, al wirdu tijaani fan la ko jëlee? Mel ni sin lisaanul xaal bokk na ci lim bind, mooy jamtal na mu daal di koy yële ci alqaadi ma Jaxate Kala. Loolu it naa ci taxaw indi ci samay ra'yi aqliyan yoo xam ne da koy gën a dëgëral. Tayib, xam naa loolu moom mooy li am, mooy tudd suñu Borom bi azza wa jal moom dafa daa nekk loo xam ne daa muta nekk ci jullit, waxuma sax si ab sufiyank, waaye même ko xam daa nekk ab sufiyank, tudd suñu Borom azza wa daa nekk loo xam ne mënta ñàkk, daa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Moo tax suñu Borom bi azza wa jal wax na: ya ayyuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Ci yeneen laaya: alladina yadkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar. Moo tax boroom xam-xam lislaam yi jiitu solo suñ xamal ne tudd suñu Borom bi azza wa jalla am na ko. Tudd Yàlla boo ko waxee day dugalaale lépp, salaatu ala nabi ci tudd Yàlla lay duggaale, comme ni ko al imam al-Gharnati waxee rahimahullahu azza wa jalla ci alqawanin alfiqhiya, alqawanin almalikiya, julli ci Yonent bi alayhi salaam, sant suñu Borom azza wa jalla. Waaye Qurtubi àgg na ba ne sax jaamu Yàlla yi ngay def sax ba ci julli gi. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne ci Masaalikul Jinaan: wa afdalu dhikri kitaabullahi maa tadabburi bila tanaahi. Loolu moo tax borom xam yi taalifoon ci li ñu tuddee amalu yawm wa layla ak fadlul adkar. Bokk na ci ñi njëkk a taalif al imaamu Nasaa'i, taalif ci amalu yawm wa layla, nga xam ne ay adkar ak tudd suñu Borom azza wa jalla la ko jagleel. Ñi ñëwaat ci ginnaaw al imam Ibnu Sunni rahimahullah, ci mu taalifa téere moom it tuddee ko amalu yawm wa layla, muy téere yu am solo ci wàllu al adkar, tudd suñu Borom azza wa jalla. Seen jamono lu yàgg bu ñëwee ba jamono al imaamu Nawawi, Nawawi taalifaat al adkar al muntaxaba min kalaami sayyidil abrar, muy adkaaram bu siiw boobu nga xam ne Zahabi ne woon na jullit bu bëgg mucc yemal ci jàng sa diine, jël adkaaru Nawawi yem ca. Noonu la ko Zahabi waxee woon ci Siyaru A'laami Nubala wala ci Tadkiratul Xufaaz, ñaari téere ca teelootuma.
Kon azkar lu am solo la, loolu day firndeel solo si mu am. Loolu taxoon na Sayyidina Muaad ibn Jabal daana wax ne ma shay'un anja min adabillahi min dhikrillah, amul dara lu dàqa lu gën a mën a muccal ab jaam ci mbugalum suñu borom muy tudd suñu borom azza wa jalla, te loolu day làmbaaleel wird. Sayyidina Abu Darda daana wax ne li kulli shay'in jalaa wa inna jalaa alqulubi dhikrullahi azza wa jalla. Mbir mu nekk daa am lu koy xacc ginnaaw bu xomaatee. Xol nag bu xomaatee la koy xacc mooy tudd suñu borom bi azza wa jalla. Kaab ibn Malik daan na wax ne man akthara dhikra Allahi bari'a min an-nifaq, képp koo xam ne da ngaa bëri la tudd Yàlla da ngay set wecc ci naafiq. Ubaydillah ibn Umar daan na wax ne in a'jabakum hadha al-layla an tukabiduhu wa baxiltum ala al-ma'i an tunfiquhu wa jabuntum an al-aduwi an tuqatiluhu fa akthiru min dhikrillah. Bu ngeen demee ba lottu ci jànkonte guddi gi ngir taxawal ko, lottu ci sàkk seen alal joxe ci, nat lott ci jàmmaarloo noonu lislaam yi, waaye tudd leen suñu borom azza wa jal. Salafu saalix ak mag ñu baax ñi, Alxasanul Basri benn waay mas naa ñëw ci moom daal di koy jàmmat xol bu ñagas, mu ne ko adibhu bi dikrillah, suñu borom azza wa jalla. Wa ahsan min dalika kullihi qawlullahi azza wa jalla ala bi dikrillahi tatma'innu alqulub. Ci tudd suñu borom azza ci la xol yi di amee itminaan, tax ku ne xam ne itminaan mooy texe xol doomi aadama, mooy saada qalbiya. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mooy nit ki bu dee ba xol bi am itminaan mu dal ci borom azza wa jal. Loolu mooy li may commentaire ci njëkk bi ci tudd suñu borom bi azza wa jalla ni mu amee kii te wird da caa bokk nag. Yaareel bi it mooy lu aju ci borom wird wi mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda, te Serigne at laal ci lu ama am solo muy ak dundam. Ku ne xam ne ak dundam maanaam dafa am ay dafa daa bokk ci waram xam lislaam yi gën a marqué histoire. Cheikh Mahamad Wuld Hussein Dadou, gis ngeen ni biñ ko invité ca muhadara ba mais jël Serigne Touba exemple, bokk na ci la mu wax mooy bokk na ci ñi nga xam ne dañoo marqué histoire. Ndax ñaari sëriñ dafa amoon ci réew mi. Mag ñi dañ daan wax ne ñaari sëriñ dafa amoon ci réew mi, dafa amoon lu ñu tuddee sëriñ lamb ak sëriñ fàkkataal. Sëriñ lamb mooy sëriñ, mooy fóore jooju nga xam ne dafa jàng alquran, jàng xam-xam, bo mën naa nekk fóore ju góor, mën naa nekk fóore ju jigéen, ba pare nag jël xam-xamam yépp def ko ab waruwaay di ko war ngir di ci rëbb àddina, maanaam dem jege buur ya di leen dunguru, di wiñaar texte yi suñu borom azza wa jal ak diineem ji ca na ko buur bëggee. Ku ne xam ne buur ceddo yi moom seen bakkan lañ daan jaamu. Léegi sëriñ soos yi nga xam ne nag ñoo daan jàng xam-xam ba pare dem jege buur, ñoom la ñu tuddee sëriñ làmbu. Sëriñ làmbu du caagi ne mooy sëriñ soos yi nga xam ne moo buñ ne sëriñ làmb jubluñ ci sëriñ sa dem ca làmb ja di doole seen mbër, déedéet. Sëriñ làmb mooy sëriñ soos yi nga xam ne ba ñu nekkee ay fóore dañoo dem jël seen xam-xam daal di koy kii tubaab bi koom niñ ko xamee ci taarix. Sëriñ fàkkataal nag mooy sëriñ soos yi nga xam ne nag moom mooy contraire ba, mooy sëriñ soos yi nga xam ne dañoo jàng xam-xam pare nekk fóore fees dell, dem ci àll ba sàkk fa daara di jàng tasaare xam-xamul islam, di jàng ak di jàngale ak di yar doomi aadama yi. Sëriñ fàkkataal yooyu rek bari woon nañ lool, ñu jiitu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ay 300 at, tàmbale ko ci sëriñ Pir Xaali Amar Fall bi mu jógee Mauritanie, Gànnaar, Dimashq, génn jógee koon Dimashq ñëw Sénégal. Daa bokkoon ci sëriñ fàkk ku ne xam ne ne Xaali Amar Fall mënoon naa faru, bokkoon na ci ñi waroon mën a falu Kajoor, ndax ci maanaam ci ay maanaam ci paaleen googu nga xam ne war nañoo falu Kajoor, muy paaleen ca Yaasin googu doon falu Kajoor, ca la bokkoon. Waaye comme sëriñ fàkkatal la, daa dem ca àll ba daa di beru, daa di sàkku ñu may ko am lew, mooy Pire googu noonu, université Pire mooy sañu xoor. Kooku ci sëriñ fàkkatal yi bal nga ne sax boo doon xool sëriñ fàkkatal yi fii ci réew mi bokk na ci ña ngay jiital. Da nga jël ko demee ni da nga wàcc jël ko demee ni sëñ Maxtaar Ndumbe. Sëñ Maxtaar Ndumbe ñu sañ ci ko ci sëriñ fàkkataal googu la ñu bokkoon ginnaaw bi ñu jógee ci Pire. Da nga wàcc jël ko demee ni sëriñ Balla fa Xujja. Ñooñu ñoo jiitu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye nga gis ne Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ci seen min wàll jaar nañ doon doxee noonu la doxee. Da nga jël ko demee ne Xaalima Lamin Saar mi nga xam ne moom la ñu faatoon, moom la ñu rayoon, moom la demel te Amari Ngoone rayoon, sëriñ fàkkataal la woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñooñu suñu Maxtaar Ndumbe bu kokki wàcc maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne maam yi Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne moo jur maam Balla Aïssa Sëriñ Habibullahi, moom ci sëriñ fàkkataal yooyu la bokkoon. Doonte nag ñii bind taarix moom jàpp nañ ne daa bokkoon ci sëriñ làmb yi, ndax Dëkk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fa la gane àddina, muy Mbàkke Bawol, te man mii fa la juddoo. Dañuy wax ne Damel Teeñ Amari Ngoone moo ko joxoon Maam Maharam Mbàkke ci ñàkk participer gi ñàkk participer ci xeexu Bongoy bi sëriñ ci doon kii. Maam Maharam moom Sëriñ Fàkk Tall la. Loolu nag Maam Mor Anta Sali wàcc, Maam Mor Anta Sali Sëriñ Fàkk Tall la woon, wàcc ba ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne moo gàddu liwaa u Sëriñ Fàkk Tall yi nga xam ne moom seen xam-xam lépp daa jëmoon ci jàng ak jàngale ak yéene ci ñi ak tarbiya leen ak ñu sori buur. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci ak dundam da nga gis ni bokk na ci li ci gën a marqué mooy soriloo buur. Xam ngeen ni alqaadi ma Jaxate Kala deesu wax ne Sëriñ Fàkk Tall la, waaye mën nga ko daggal gaa da ci ne ngant moo warloon bu jegee buur, comme ni nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jege woon na buur, waaye ngant la woon, maslaxa la woon goo xam ne maslaxatul ibaad la woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu gis nga ni li tax mu teel a teqale ko alqaadi ma Jaxate Kala mooy lu mu jege buur. Xam nga Sëriñ Muhammad al Amin mi ngi nettali ci Irwa un Nadim di wax ne misaal boobu misaaloon borom xam-xam bu jàng xam-xam pare dem jege buur, daa mel ni weñ woowu nga xam ne daa tàbbi ci ay ginnaaw kër. Loolu daa bokkoon ci am njàngaleem. Loolu moo taxoon buur yi daal di ko wutali si buur yi. Loolu bu jege woon buur ak bàyyi leen seen poñox te teel a dëdd àdduna, comme ni nga ko waxee ci qaalu li yarkan li abwaabi salaatini in kaana aybi zuhdan fi xutaamihim fa daaka aybun nafiisun laysa yuxdina aw kama qaal radiyallahu anhu warda. Nga gis ne buur yi loolu taxoon na, ndax suñu borom azza wa jalla kat du neenal jëf. Suñu borom azza wa jalla du neenal jëf. Loolu taxoon na buur yi bàyyi woon seen àdduna ji ñëw di ko kii. Bokkoon na ci ñi ko dikkaloon Alburi Zeynab, Lat Joor, buur ba Jolof, Samba Lawbe. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu moo waxoon rek mooy li may commentaire lu aj ak dundam rek ci teel a dëddu àdduna, teel a wan ginnaaw àdduna. Loolu da koo dondee ak teel a bëgg xam-xam ak teel a soobu yoonu xam-xam. Loolu da koo dondee ci maamam, ci ay baayam ak ay maamam, ndax ku ne xam na ni famille bi mu bokk mooy xeetu Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne mooy famille Mbàkke Mbàkke yi, ku ne xam na ni xam-xam da leen a ñoroon. Maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne mooy maamaatam bi ko demel teñ am ringoon di daggal Mbàkke, mu nekkoon diggante bu ndaw, daanaka jàng xam-xam ak jàngale moo taxoon. Boo xoolee tamit comme li Sëñ acte wax ci wàllu dëddu àdduna ak wan ginnaaw, loolu it da koo teel a déclaré bi way juróom génne àddina. Sëriñ Tayba doon ko jéem a xirtal, doon ko jéem a xoy poñox tiitu àdduna. Gis nga xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Waaw, ngaa yi ñam may wax na ma léegi da ngay jeng nga jëm ci buntu buur yi, boo ko amee, boo ko demee rek di nga am ay neexal. Mu ne fa qultu xasbi, tontu boobu sax dafa yéeme sëñ bi. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Sëñ bi loolu dafa am solo. Walastu raadiya gayra al ilmi, jumla boobu bokk na ci jumla yi ëpp solo ci xasida gi, ndax jumla boobu koy tatbiq suñu jëy tey jii rek nga gis ñoo xam ne ab kuréel boo xam ne daanaka dañu seq ay jéego di askanoo ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, xam-xam, jàngum xam-xam boole ko ci seen mbir. Bal sax nag dañoo jàpp ne dañoo am benn slogan bu ñuy doxee, mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu du deesu ko xam ci ay téere, te am tam bi ay téere jàngale ñu. Loolu mooy lan? Waaw, walastu raadiya gayra al ilmi wa diini walastu arju, mu teg ci bayt ba am solo, walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Ragal ak yaakaar sama borom laa ko def ndax moo may jëriñ. Mu teg ci laaj bu am solo: anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini. Nan lay jëli sama mbir di ko wéer ci ñoo xam ne mënu luñ seen bopp dara, ni miskin lotte la ñu lotte. Aw kayfa yab'ithuni xubbu alxutaami ila jiwaari man duunuhum afwan duuruhum rawdu shayatin. Bëgg pojox tiitu àdduna nan la may yóbbee ci may dëkkaale rek ñoo xam ne seeni kër mooy day seytaane ya. Mu tekki in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu za ayni qabla arra'i wa shiini. Bu mu amee lenn lu may soxla wala may am lu lenn lu may jàq, borom aras laa koy diis, moom laa koy moom laa moom la moom laa koy moom la ci moom laa koy jëmale. Gis nga ba xasida ga jeex, muy xasida goo xam ne si mbilamin nee na daanaka taxoon na nit ñi daal di séddale ko ñaari pàcc. Pàcc ba taxaw jàpp ne kii dafa safiix la, moo tax geneen xasida gi noonu tàmbalee qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Ndax ci jamono yooyu, jamono nit ñi niñ bëggee pajox ci àdduna, rawatina sëriñ làmb yi ni mu bëree woon ci jamono yooyu, Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim njëkk a liggéey, lim gën a liggéey sax mooy jële fi sëriñ làmb, mooy ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam di ko rëbbi àdduna.
Ni fi bëree nga gis poñote bi mel nii, àdduna ji mel nii, kado yi mel nii, ak jege buur ni mu neexee ak la nga cee mën a am bu daa koy wan ginnaaw. Ñooñu may pàcc awaamu naas, mooy ñi nga xam ne xamuñ, amuñ seen xam-xam bëriwut. Beneen pàcc bi nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko féete mag wala ñu mat ko bàyyi, ñu gis ni waxambaane la woo xam ne ci seen kanam la gënee àdduna, te lii mu teel dekkaare, kii daa gis borom, kii daa gis Yàlla, kii daa gis yoon wax, kii raw na leen bu yàgg. Loolu it lu marqué la ci dundu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardah. Ci ay melokaane bi la si mën a commentaire mooy loolu Sëriñ Mouhamed Al Amin Diop ad-Dagana. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa maanaam dafa am inaaya rabbaniya, comme sëñ acte da koo junj. Sëriñ Tuubaa dafa am inaaya rabbaniya. Sëñ Cheikh Mouhamed Bachir mi ngi wax ci Minanul Baaqil Xadim di wax ne Sëriñ Tuubaa maanaam fii mundu tufulatihi lam tasdur anhu muxaalafa, maanaam ci biir ak tut tànk muxaalafa must, maanaam bi muy nekk tut tànk sax, nga xam ne tut tànk la nii ci zahir, daan dem ci àll bi, ci gott bi, beru di xalaat ci sunu Borom azza wa jal. Te kon xam ne yonent Yàlla Ibrahima noonu la doon doxe. Loolu inaaya rabbaniya. Bayit ba nu ko Busayri di waxee, alifa al ibadata wan lu kama xaal naam.
Alifa nuska.
Tayib, waaw, alifa nuska, damay fàtte xàbbu wa. Loolu moo inaaya rabbaniya googu.
Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakasa nujabaa.
Tayib, jërëjëf. Maanaam baytu Busayri boobu dafa intibaax ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Te it ñaareel bi mooy inaaya rabbaniya boo ko amee, li nit ñi li nit li nga xam ne day jàll ci bëti doomi aadama yi ak seen nopp te duñ ko bàyyi xel, yow lépp da nga koy mën a bàyyi xel. Loolu inaaya rabbaniya la. Beneen bi li ko gën a dimbale Sëriñ Tuubaa, li ko gën a dimbale mu won ginnaaw àdduna, suur ko, fase àdduna ñetti fase te fas kéenu koo fay. Li tax mu teel koo suur mooy Sëriñ Tuubaa dafa jamonoon teg ay ahdaas. Ku ne xam na ne 1854 wala 1855 bi mu gënee àddina, bu fekkee ñi wax ne 1855 boobu daa tommanteeg xareb taar, booba xareb taar lay tommanteel, xareb taar bi doxoon ci diggante Faidherbe ak Linguère Ndati, déedéet, waaw, Ndati Yàlla, waaw, Linguère Ndati Yàlla, naam, Linguère Ndati bi nekkoon ci Waalo. Bu fekkee ñi wax 55 booba lay kii koo xam ne at même juddu daanaka lu bëri ci ceddo yeeg seen biir rek ak tubaab bi daanaka faatu nañ, te xeex yu ci bëree bëri ay sàkku àdduna la. Beneen bi mooy daa nekk boo xoolee waajuram bi muy gàddaay di dem Saalum ba ni Maba Jaxu faatoo ak xeex yi doxoon ci diggante Kajoor ak Bawol ak Waalo ak Saalum yu ci bëree bëri, mu gis ne ceddo yi dañ koy xeex ngir bëgg àdduna, ndërmeelug ñu bëree bëri daanaka ci kanamam, lépp mu teg ko ci kanamam. Sëñ Basiiru da koo talxiis, dafa wax ni Sëñ Tuubaa nettal na ko ni bi muy nekk tut tànk ci Poroxaan dafa génn di dox ba si yàgg ba dajee genn ak datt, ak datt garab, maanaam genn garab da yem ci datt gi rek, fekk fa ñu tëral fa yaari kaang fóore yoo xam ne ceddo yi ñoo leen rey, muy aliloo ak ca des may fàtt tur wa ma tiimu ni mel lu bay xet yi, dama ko bindoon, noté ko noté woon ko. Mu gis ne ñii dañ leen a faat, te defe naa ne sax déedéet, defe naa ni Ali Anta Kumbaloo, Ali Anta waray gi ñu rayoon Ali Anta Kumbaloo ak Sëriñ Medoune Mbaye Sàkkal Aliwo bi ñu rayoon ci pencum Sange, defe naa ne ñaar ñooñu la Sëriñ Mouhamadul Amin Sëriñ Bachir nettali. Mu gis ne ceddo yi ñoo leen rey, wala ñi nga xam ne sax mën nañu askan jullit te nekk ay ceddo ñoo leen rey, te mu leer te mu gis ne rey gi lépp ab ci àdduna lay dellu. Nee na booba la àdduna li desoon ci àdduna, xam nga boobu la desoon ci àdduna, boobu la génn ci xol bi. Nga xam ne kon kii bi muy nekk tu tànk la àdduna génn ci xol bi, waaye teewut bàyyi woon na fi ay baqaaya, ay ndesiit. Waaye bi mu gisee Alilo Ali Anta Kumba, Medoune Mbaye Sàkkal Aliwa, def naan ñaar ñooñ la war a doon, ndax Sëriñ Basiiru Alilo la wax, waaye damaa jàpp ne Ali Anta Kumba Lo ak Medoune Mbaye Sàkkal Aliwa bi ñu rayoon tëral leen ci penc mi, yaakaar naa ñaar yooyu la war a mën a wax. Ñaar yooyu la ñu rayoon ci pencum Sange ginnaaw maarakatu Samba Sadio, yaakaar naa moom la. Mu ne àdduna daa génn ci xol bi. Loolu it inaaya rabbaaniya moo koy maye. Beneen bi it loolu lay tënkee lu aju ci li ma ci bëggoon laafal mooy li Sëriñ Act wax ne ak maanaam tariqa tijaaniya jëloon na ko, mais dañoo xamul fan la ko jëlee. Man nag Sëriñ Lisaanul Xaal li mu bind, yaakaar naa war na ko mën a jëlee ci alqaadi yi, ndax nag comme qaadi sëriñam la woon te wóorle waajur la woon te qaadi tijaan la woon yi teg ci.
Xam nga qaadi moom daa nekkoon tijaan boo xam ne bu am xamaasa ci tijaan yi la. Xasidaam googu mu taalif di ci tagg Cheikh Ahmad Tidiane, da ngay gis ne ku am xamaasa la woon ci tijaan yi. Yaakaar naa it jantal na mu jëlee ko ci qaadi yi de, donte rek amaguñ ci ay dalil, waaye nag xel nangu na mu jëlee ko ci qaadi ndax jàngee na ci moom. Dëgg nag loolu nag li ki koy weddi moom mën naa am i'tiraad bu dëgër, mën naa ñëw comme li siñ li ma wax ne maanaam Aruur képp la jàngee ci moom, jàngewul ci moom benn téere, te jàngewul ci moom sax téere bu mat sëkk, Aruur la jëlee ci moom. Waaye à côté it mën na sa caa déggee ne mën na ko jëlee ci qaadi. Te beneen bi foofu it mooy comme li ngeen wax, al wirdul qaadiri moom dafay yàgg. Xam nga ku ne xam na al wirdul qaadiri bokk te tariqatul qaadiri moo njëkk a dugg Sénégal. Mouhamad ibn Abdou Karim al-Maghili bi fi duggoon, xam nga muy dund ay jamonoy 1500, 1400, 1500, moo dugal al wirdul qaadiri fii ci boori Niger, ñu koy jokkalante ba mu ak Sénégal. Te lu xam nga yàgg na. Te boo xoolee maam Mahram Mbàkke ci jëmam, avant Maam Mor Anta Sali, maam Mahram Mbàkke ci jëmam wirdul qaadir la yoroon. Nee ñu Sëñ Muxtaar Ndumbe moo ko jox al wirdul qaadir bi mu ko ganesee Kokki, daaray Kokki. Kon wirdul qaadir yi moom yàgg na fi, mais wirdu tijaan bi mu ñëwee tasaaroo woon na. Kon nag loolu damaa jàpp ne jantal na mu jëlee ko ci qaadi yi. Xanaa gëstukat yi gën cee yaatal rek, waaye jàpp naa ne buñ ko yaatalee war nañ ci mën a am ay résultat. La nga xam ne moo ci des te jàpp ma ne war naa caa mën a taaliq, ndax loolu moom du ma ci taaliq, dama cay jànge rek, mooy al wirdul maxuuz, muy wird bi li ci aju ci ay chartam, ndax man nag jëluguma wird bi, dama bokk ñi gën a wayri moom, jëluma wird bi, moo tax awma ci, soriwuma ci wàllu xam-xam. Naa siñ lisaan xaal mi nga xam ne jot na koo jël bu ak at dina ci mën a am na ci xam-xam. Loolu moom duma ci commentaire, waaye dama ci jëriñu rek. La ñuy daanele mooy di leen ñaanal baax, di ñaan suñu borom azza wa jal lépp lu fi sotti ko ci ay njariñ, suñu borom azza wa jal bind ko suñu misaanu xasanaat. Di ñaan suñu borom azza wa jalla mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp, te suñu borom nangul ñu. Jërëjëf, barakallahu fiikum.
Léegi jërëjëf Sëñ Xaadim, waxtaan am na solo. Jàq nga fi yu bari yoo xam ne bu ci nekk war naa mën a nekk débat, rawat na bi nga mujjee mooy Sëñ Maxtaar Ndumbe ak Maam Maaram. Foofu tamit ba tey gars yi d'accord guñ fi, mais xanaa ko leen tey xëy na loolu du bisam. Bu ko defee kon dañuy jox Sëñ Aliou, fekkee yaa ngi fi, wara Sëñ Seexuna Sekk, wala képp koo xam ne bëgg na cee tànq lekk ci mbokk yi rek. Bu fekkee amul kenn ku bëgg a tànq ñu mën a yëkkati jotaay bi. Tey si suñu acte.
Ah, xam naa nag am nga baal ma, am na benn tomb bu xorom xorom te boo xam ne xam naa ne bu ngeen ñu yërëmut day di ngeen ñu faraab ci biti. Mooy maanaam dafa mel ni yow Ibnu Diallo, li ma déggee mooy wirdi wi, maanaam képp koo xam ne jël ko, kooku nekkul wirdi sëñ bi. Sëñ bi loolu est-ce que duñ ko xoolaat?
Ok, amagoo carte membre, kooku jëlagut.
Des na ko xoolaat mos.
Ah, sëñ bi loolu moom Non,
sëñ Cheikh man lii de maa ngi soog a yees sama nopp moom, sëñ Cheikh na.
Maanaam sëñ bi da koo xas wa ama taalluq.
Loolu moom man moom loolu doyuma daal maanaam.
Mais nag.
Mais texte boobu kay lañ war lijjanti ay na dalil.
Ba kii ba
Texte bi sax na, waaye
Lii bu saxee du baax.
Xam naa.
Lii bu saxee damay bàyyi
Texte bi jëmutoon ci wirdu Maxuus de. Texte bi jëmutoon ci wirdu Maxuus.
Xam naa.
Waaw, jëmutoon ci wirdu Maxuus.
Waaw, mi ngi jëmoon ci aju ci suuf, ci am nit yàlla.
Waaw, xaar, gis nga mouridisme kenn mënu koo génne ci biir tasawuf. Maanaam mënuñu wax ne tarixa muridiyya ci tasawuf la bokk ba pare, après tarixa muridiyya dem di berwaat ci yeneen ay mbir yoo xam ne tarixa tasawuf ñu ne ko biñ jëlee wér di indi ko ci biir.
En tout cas loolu beneen xadee la moom. Comme nee nag.
Waaw, biñ jëlee wér.
Sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna Seck, sëñ Cheikhouna Seck, yaa ngi fi?
Waaw, maa ngi ñëw.
Aji bismillah.
Waaw, xam naa bu dee daa mel ni ñoo ngi la doon jox kàddu wala Seydina Ali rek, yéen ñaar ku ci disponible, maanaam yenn temps di xaatam yi su dee mën na ko yokk ci li nekk ci kii An-Nafahatul Miski fi siratin Mbàkke bu Abdullahi kii bi ibn Abdurahman al Alawi bi, mu yokk ko ci. Mu xam naa foofu am na fa ay kii, ndax daa mel ne am na question bu génnagul, mooy ki nga xamante ni dafa yoroon wird faneen bëgg a jël wird bi. Yooyu itam yaakaar naa bokk na ci point yi nga xam ne jàllagul te war naa.
Ñëw na ci waaw na sax defe naa.
Waaw kay.
Loolu tamit ñëw na. Waaw, loolu ma war naa leer.
Bi ci des itam mooy abyaat yi nekk ci xasida ak Cheikh Mamadou Basir gi ci manzuma bi mu ci def ci ngëneel yi nga xamante ni ki jël wird wi itam amaana sëñ bi dig na ko ko. Bi ci des itam mooy nu mu tuddati, waaw, xasida ak wadudu kun li abadan bil wuddi, moom itam ku dugg ca biir itam yaakaar naa am na lu ci sëñ bi wax lu jëm ci wird wi ci ki nga xamante ni maanaam jël na ko, maanaam soññee gi mu ci soññee ak jël gi nga xamante ni moom la ko nit ki jël, li nga xam ne moom la ko ci xaare ëllëg incha allahu taala. Waaye yooyu yëpp rek mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek, idaamatul wird li wajhil xaq, maanaam saxoo wird rek te jël gi itam nga jël ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax loolu moom. Waaw kay, incha allah daana jërëjëf, loolu laa waxoon ku ci yokk rek mu yokkaale.
Waaw, man de xam naa ni maa ngi siyaare ñëpp. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ghuril mayamin wa man daa bi daawatihim ila yawmi albaas wal jasa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Ñoo ngi leen di nuyu, di tàmbali nuyoo bi ci sëriñ Ibnu Jalal, sëriñ Seexuna, di nuyu sëriñ Seexuna Ñang Rachid Ben Basir sunu sëriñ, di siyaare Seydina Aliyu, di siyaare ab tasawuf lisaanul xaal, waaye di siyaare sëriñ Xaadim Ubaydu rabbihi. Masha Allah, laaj na lu am solo la, muy point boo xam ni mat nañu jàngataat ko bu baax a baax a baax, mooy képp ko yorul wérdi bi daal day mel ni dañ lay kat ji génn la ci équipe bi. Loolu moom xam naa ne mat naa saytuwaat, mat naa defaat ay gëstu yu yaatu. Man nag xam naa ne fi ma bëggoon a ñëw yaatu na lool, waaye xam naa sama commentaire du gudd. Xam naa sama commentaire du gudd parce que wirdul maaxuus moom lu bari njariñ la, ñaare itam ak yoon wi ci sëñ bi jote, waaye ginnaaw loola daf doon aajowoo benn muxaadara te sëñ Seexuna ñëw nga ci, sëñ Lisaan ñëw ci, ku ci mel ni sëriñ Xaadim tamit def na commentaire bu am solo, ak sëñ Ibnu Jalal mi nga xam ne mooy modère yëf yi. Waaye damay delluwaat tuuti rek ci sëñ bi, wëndeelu yi nga xam ne mi ngi ko doon def ci réew mi, dem fu mel ni Waalo Barak te Cheikh Mouhamadul Amin indi ko, ku ci mel ni Saalum, ak jël gi mu doon jël ay wird, nemmeeku bàmmeelu Cheikh Sidiya foofee ca Tindoo ja, waaye nemmeeku tamit doomam ca Maymun, tagg leen, jël ci ñoom wird ba way sax silsilatul qadiriya tàmbalee ko ci Cheikh Baba ba fam yem. Ba ca yooyu jamono sax sa'alahu baadu kibaaru mashaayixil bayadin man shaykhuka, lenn ci magi sëriñ yi naari gànnaar yi laajoon nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ? Fa qaala rasulullahi, sëñ Tuubaa ni leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj ko ne ko maa baaluka taskuru ala Cheikh Sidiya bi suyuux, maanaam wa tuxaatibuhum bi suyuuxiya, kon lan moo tax, lan mooy solo si tax yow saa su nekk ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya di wàqante ak ñoom ci ak sëriñ bi suyuuxiya, mel ni ba noppi nga di leen tagg itam watam ndaxuhum. Sëñ bi daal leen tontu ni leen kuntu xiina idin ka ama yaltamisul xidaayata mimman alima wa man lam ya'mal wa man lam ya'lam, fa lamma zahara lii saaxibu tariqi imaamu alfariqi alislami wa jazabani ilayhi inaayatan min Allahi wa minhu saqata minni amru alwasaiti gayrahu maha baqaai almuwasalati fi llahi wa taxaabubi fi llahi wa tanaafuci fihi.
Sëñ Joona daa mel daa kii de wala ci man la.
Day naan kafe de.
Waaw, xëy na dafa dem.
Ah, dégg nga si daal di est-ce que kon doo ñëw la temps ko mu noppi, man naa moom appel.
Xam naa daal di fàttali ñi commentaire moom lu mën di am, maanaam masala mi ngeen ko leeral am na solo de.
Sëñ bi, maa ngi dégg.
Sinon
Sëñ Xaadim, maa ngi dégg ñu ne Sëñ Tayib bokk ci mbir mi, Sëñ Tayib.
Man ngay bul nañ ma bi yàgg.
Ah.
Linis moo gën a bon ñëpp, linis.
Suñu Saalu nee na, suñu Saalu alxuraan nee na maanaam Am
Linis. Suñu Seex naa ñëwaat na, suñu Seex naa ñëwaat na.
Yéen ñi abonné gut, abonné leen mbaa ma bloqué leen na gaaw.
Maa ngi tuum nag, téléphone bi ma yoroon moo fay. Ma jaarewaat ko ci beneen bii nii. Waaw, moom daa jékki-jékki rek fay, ku ñàkku taalibe la. Sëñ bi daal ni jamono yooyu dama meloon ni ak gumba guy sàkk ku ko gindi ci ku xam ak ku xamut. Mu ni nag bi nga xamee ne dem naa ba borom yoon wax nga xam ne mooy njiitul kuréelub lislaam moo ma ñoddi ci boppam nag, inaayatan min Allahi nag wa minhu. Nee na booba nag la mboolem digale yi doxoon sama digganteeg moom nag daa di rot ba jeex takk nag, nga xam ne sama digganteeg Yàlla benn wasila rek moo ci dox, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag teewut nag la desoon sama digganteeg ñeen nag mooy jokkante ci Yàlla ak soppante ci Yàlla ak jariñante ci Yàlla, te mooy masaayix yooyu nga xam ne ñoom la baaxoo woon a tudd. Rax ci dolli itam, bu ma dikkee ci commentaire suñu axe bi nga xamee ne mi nga xaw a taarixal jaar-jaar yi sëñ bi def ci wérde yi, xam nga Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi nettali boo xam ni mi ngi bàyyikoo ci xaritam boo xam ne ñu ngi ko daan dàkkantale kat ak Cheikh Abdul Qadir Ibnul Amin al Gumlayli. Nee na fekk jamono yooyu wa kaana idaka muridan li ustas Baba anna al ustaada axbarahu bi annahu makana cheikh zaira min assirri walam yubayin lii ma huwa. Bi nettalee ni xam moom taalibe Cheikh ustas Baba la woon booba. Nee na jëmmi sëriñam boobu nag moo ko nettali ni ko tamkiinal na sëriñ bi maanaam ci ab sirru, waaye nag leerulu ko sirru ba. Cheikh Mouhamad Lamine nee na kon ma wax ni mën naa am tariixatu saasiliya la, ndax sëriñ bi bindaloon nañu ni moom jëloon na tariixatu saasiliya awalan bi waasitatin xabla an yalqal waasitatul usmaan, njëkk muy tase ak intermédiaire bu mag bi muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye leerulu ñu woon nag, walam yubayyin lana xaman axasahu, jotuñu woon a leeral ci kan la ko jële woon. Waaye tamit Cheikh Mouhamadul Amin nee na sama xarit bii di kaat, li tax mu nettali ma xibaar bii, mi ngi ma ko nettali ci ginnaaw bi nga xamee ni man maa ko laajoon ni ko an axasa min cheikhina azazaliya saniyan, fekk dafa jëloon ci sunu sëriñ bi zazaliya deuxième fois. Ma wax ko ne ko hal taalamu mimman axasa cheikhu azazaliya, ndax xam nga ci kan la sëriñ bi jële zazaliya? Mu ne ko déedéet, waaye nag sama sëriñ ba, muy nettali boobu nga xam ne moom la waxoon, muy Oustaz Baba, waxoon na ma ni sëriñ bi ko nemmeeku si woon muy sëñ Tuubaa tamkiinal na ko ci ab sirru ba nettali bi jeex tàkk. Moo tax Cheikh Mouhamadul Amin kon daani faxtamala indahu, loola kon day mel ni lu mën a jamtalu la, maanaam lu impossible la. Mu ni li annal ustaas Baba kaana zasaliya, ndax ustaas moomu zasaliya la woon, wa minhu axasa awalan. Gis nga kon loolu day wane ni jamtalu na ni mën na koo jële ci moom. Faxtamala indi bi sababi zalika maxtamala indahu. Léegi nag fi sëriñ Seexuna doon wax sànq muy ci annafaxaatul miskiya fii siiratil mbakkiya, loolu Cheikh Mouhamadul Abdoulaye Al Alawi, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana da koo indi ci Irwa un Nadim, daan ni sëriñ Tuubaa dafa wax ni inna cheikha ataahu llahu wirdahu hada. Te loolu ndeysaan ni mu waxee jumla bi rek da ngay gis ni benn Basir junjoon na ko sànq, mooy sëriñ bi Yàlla moo ko jox wirdu wi, wirdahu hada fa ataahu li muridihi, mu jox ko taalibeem yi ba noppi nag xemmem loo leen ko nag, wa raxabahum fihi wa kaana xaqiqan bi zalika. Ba noppi mu wax leen ni leen inna man waasaba alayhi maa shurutihi yadxulul jannata. Sëñ ak lisaanul xaal ñëw na ci, maanaam képp ku taqoo ak wirdu wi, képp ku taqoo ak wirdu wi sax ca boole ca sart ya, du jar ma tey ñëw ndax lisaan ñëw na ca, di nga dugg àjjana te bu ëllëgee kenn du xisaab, kenn du la xisaab, kenn du la mbugal. Ba noppi suñu borom dana la musal ci naqari addina ak alaxira, saytaane mi nga xam ne daa fetteru du la jege. Wa yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira wa yaqrabu wala yaqrabuhu shaytaanu al marid. Ba noppi itam wirdu wi doy na sëkk rek ci tedd nga am ñu ne la laa yuxni anhu wirdu, ngëneel yi mu làmboo amul benn wird boo mën a doyloo ba ginnaawal wird wi. Waaye moom wird wi nag Mën na laa doy sëkk ngëneel ba du jël ngay jëfandikoo geneen wird. Sëñ Tuubaa tamit bi mu joxee wird bi dafa wax ne jox naa leen wird bi ngir jëmmi Yàlla, fa xusuuhu li wajhillaahi, téye leen ko ngir jëmmi Yàlla. Mu waxaat ne xusuuhu bi quwwatin, na ngeen ko téye téye bu dëgër, na ngeen ko téye ak seen kattan. Wa man kaana minkum indahu wirdun qablahu wa qadara ala jam'ihi maahu fa huwa nuurun ala nuurin. Képp koo xam ne ci yéen dafa am wird bu mu yoroon njëkk wird wi te mën leen a boole ñoom ñaar, na leen boole te xam ne loolu kat leer ci kaw ak leer képp la. Waaye nag wa in lam yaqdir, bu fekkee mënu leen a boole nag, kon nag iqtasara ala atal wird, na gàttañlu, na yem ci wird wii, na yem ci wird wii. Bu dee nag lu mel ni Ousmane Alxalabi yi dafa am benn nettali bi ci Cheikh Mahamadul Jamil Lamin Dagana indiwaat ba tey, mooy bi mu tàmbalee ci wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, waaye dafa wax ne li ya'lama naazir, maanaam kii xool lii di ko liir na xam ni fi hadal xurufil maktuba ba'da tamaamil wirdi anna kaatibaha Ahmad ibna Muhammad ibni Habibillah al-Mbakki nasaban wal bawaliya watanan adina li axiihi fillahi tabaraka wa taala. Kon fii sëñ bi moo doon wax rax ci dolli itam ndigal lum joxe la doon yëgle ci biir mbind mi. Kan la jox ndigal li? Asayid Moustapha Ousmane al Alabiya mawlidan wal madaniya watanan. Ndigal lum ko jox fi l amali bi umuri hadal wird, maanaam mu liggéey wird wi nii, wirdul mubarak ba noppi, wa fi ataihi man shaahu min al ixwani wal axawat kama axatahu min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaxasatan laa manaaman ama baksasin min al hijratin nabawiya. Sëñ bi da koo jox wird bi ba noppi, Ousmane Alxalabiya boomu ba noppi ni ko mën ngaa jox wird bi ku la neex ci say mbokk, ci say frère ak say sœur, comme ni ko sëriñ bi jëlee ci Yàlla tabaraka wa taala, mu jaare ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ak yow gu doonut ay nelaw ci atum 1322 ci gàddaay gi, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana indee, ala saahibiha afdalu salatin wa anfau taslimin. Mu def salaatu ala nabi jàll fii mawdixin yuqaalu lahu Sarsara, waaye mu jote ko nag ci place boobu ñuy waxee Sarsara. Xam nga ni wird bi ni ko Ibnul Jalal waxee, nga xam ni sëriñ bi nga jokk ci moom, nga xam ni nekkatu fi, jeexit jim fi bàyyi, nga xam ni wird yii nii jeexit la ñuy bàyyi ko ci ñoom, muy ngëneel lu leen Yàlla di baaxe, muy ngëneel lu leen Yàlla baaxe. Loola boo ko dee jëfandikoo day taxaw taxawaayu yéene ji sëriñ bi am ngir tarbiya la. Kon loolu buñ dikkee ci ki nga xam ni dafay laaj ndax wird bi mën nga koo booleeg weneen wird, kon loolu dalil la ci. Beneen bi ci toppaat itam mooy Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana yaxal na ni képp ku mas a jaayanteeg sëriñ bi, soo nee cell waxoo ko dara, dalay jox wird wi. Bu fekkee da nga koo xamal ni ko yor nga weneen wird avant wird wi, danaa la boo leen mënee boole nga boole leen, boo leen mënta boole itam nga yem ci wird wi nii. Loolu kon defe naa doy naa jàpp ci ni wirdul maaxuus mën nga koo yor ba noppi boole ko ak weneen wird. Fi nga xam ne fi lay ñëw nag mooy xasida ak sëñ Basiiru Mbàkke gi, mooy bi naan yaara imal kamaali fi saada mun turuxil masaaihi salaasa.
Sëñ Cheikh
Waaw.
Bala ngaa dem ci xasida ak Cheikh Amadou Basir gi, foofu duñ taxaw ñu def benn muqaarana diggante waxu sëñ Seexuna Njaay Ibnu Jalal bi ak diggante boobu Cheikh Mamadou Lamine Diop wax. Bu ñu nee dañ ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa arda, magi taalibe yi daanaka li ëpp ci ñoom wàccoon nañ ginnaaw bi mu jógee, bi mu nekkee gànnaar, ci la ko wirdi wi ñëwal. Ñi gis ne keneen Cheikh Mamadou Lamine Diop li mu taarixal mooy ginnaaw ku masaana ñëw te yoroo dara wala nga jébbalu ci moom te waxoo ko dara, dalay jox wirdi wi bu fekkee nga yor dara. Kon loolu dafay saxal ka ne kon ginnaaw ba mu jotee bi ko wirdi wi dikkalee ci bis ni kat démb ci 5 fan ci weeru sawaal bi, kon loolu dafay saxal ne ginnaaw lu topp ca loola, ginnaaw loola, képp koo xamante ne jébbalu na ci sëñ bi, sëñ bi da ko koy jox, da ko koy jox, maanaam da ko koy ilzaam bu dee ne jébbalu na ci moom. Mënees na fee déggee loolu. Xaw ma nangu ngeen waxu sëñ Seexuna Njaay ba mu déet. Waaw.
Mais man
Balaa ngaa jàll, leeral ci bisub jot wird bi ak bisub joxe ko.
Jot wérdu bi ci weeru ci Ramadan la, ci 27 Ramadan la.
Jamil.
Waa, ci 27 Ramadan.
Waaw.
Joxe gi mooy 5 fan ci weeru Sawaal. Loolu la Mahamadul Hasan wul Cheikh Mahamadul Hasan taarixal de ci dalilu man ramat dalil.
Léegi may préciser foofu njëkk si sew naa di àggale. Oh, man dama ne maanaam sëriñ bi buy dund, maanaam cheikhu tarxiya wala cheikhu tarbiya buy dund, jamono ji muy dund mën naa tarbiya bi ay xaali min al axwaal, maanaam mën naa tarbiya ci lu ne, te ñi ñuy tarbiya nii day wute. Mën na jël benn dong na ko jox ma satalagee, mu jox ko satalage, mu def ko àdduna ak li ci biir. Sëriñ bi am na ci ñoo xam ne saa lañu am ci moom, maanaam diggante bu gàtt gàtt lañu am ci moom, sëriñ bi yeewu leen. Am na ci ñoo xam am na ci moom ay at yu bare bare. Am na ci ñoo xam da leen digal lii, ne des mu digal leen lële. Loolu mooy jamono ji nga xam ne seexu tarxiya ba muy dund. Jamono ji muy dund moom soxlawut ku nekk mu lay jox wérdi. Loolu na leer. Jamono ji muy dund soxlawut ku nekk mu lay jox wérdi, mën naa tarbiya ci lu nekk. Waaye nag bu fi jógee, xam jamono ji muy dund moom mën ngaa taalluq ci moom mubasharatan bil wird am aw bi xayrihi. Waaye nag ginnaaw ba mu fi jógee bàyyi fa tarixa bi mu nekk benn cadre pour tarixa boobu nga taalluq ci benn aslu jaamia rek lañ ko bàyyi muy wird. Mënoo jaaree ci dara ci beneen aslu jaamia ngir taalluq ci tarixa ci dut nga jël wird. Hada huwa ra'yi, wallahu a'lam.
Macha Allah.
Macha Allah. Waaw, sew sew boobu laa nem laa génne ko ci waxu sëñ Cheikh na bi mu nettalil Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana rek. Moo tax sama xel dem ci li sëñ Cheikh na waxoon. Ma gis ne foofu mënees na koo muqaarana ci bi ko sëñ bi jotee, li ñëwaat ci ginnaawam, ginnaaw bu mu ko jotee ci taalibe yi jébbaluwaat ci moom, ni mu leen ko daan joxee ak bu deen dañoo bëgg a wax ne ña jiitu nga xamante ne boobu fekk na sëñ bi jotagul wirdu bi, sëñ bi tër bi na leen ba wàcc. Booba sëñ bi leeral na nam leen yaree, ndax leeral na bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali jugee ni nga xamante ni noonu la téyee daara ji ak ginnaaw bi li mu woote bañ fekk si ko ci. Ok, waaye nag sëñ Cheikh naa sa sart bi xaw naa diis, xaw ma sa sart bi, xaw ma sa kii bi. Xam naa continuer sëñ Cheikh naa, xam naa loolu laa ci génne ko woon rek.
Xam naa li may teg foofu mooy ma gën koo leeralaat. Mooy bi nga xamee ni xam nga sëriñ bi am na ci buntu boo xam ne ci Irwaaw Nadim ba wàggee danaan la fa awalu ma axasa naasimu min al awraadi at tariqatul xaadiriya. Tariqatul xaadiriya la njëkk a jël, wa ba'daha at tariqatu saasiliya, wa ba'daha at tariqatu tijaaniya. Bu dee xaadiriya moom la liggéey diir bu yàgg ba comme masaana gis jàppe la ni muxaddam nga daf la cay laaj ndigal, xataa axasahu min rijaalin mutaaddidiina, ba jël na ko ci ñuy baree bari. Suma ba'da zalika zahara law yaqinan, ci ginnaaw bi nag la ko leer nañ la am lu ko wóor ni nag anna kulla man yaaxusuhu minhum laysu bi muqaddamina, ñim ko doon jël ñépp doonuñu ay muxaddam. Sëñ bi nee na ci laa sàkku ci Yàlla sama borom nag an yahabali fii maa laa yakunu maahu taxayurun wala tatabtubun. Ci laa ñaan sama borom nag mu may ma lu leer nañ loo xam ne dootuma ci am benn deng-deng wala ngeen ngëlëmte. Mu ne wa bax dama xayyabani ilal bahri wax di ginnaaw bi nga xam ne ni yóbbu na ma ci géej gi nag, wax dahu jaa ani saydul amin, maanaam saydul amin mooy sayduna Jibril, ci la ko ñëwal nag. Wasaraba min nii, mu nangu ci man mboolem loo xam ne kullama axastu anin naasi daan naa ko jële ci ñeneen nit ñi. Bi mu ko jëlee ci moom ba noppi nag, xataa lam yabqa li shay'un, ba deseetuma dara, suma axtaani alxaadiriya, mu joxaat ma xaadiriya bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Toxal bi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci Irwa u Nadim. Ba tey damay tëb tuuti, am na téere bu kii tuddoon sànq, bu lisaan tuddoon sànq, même Cheikh Mouhamadou Amine tudd na téere boobu, mooy Tanwirul Halak fi imkaani ru'yati nabi wal malak bu imaamu Suyuti, daani fa innahu bahrul muhit fi dalika. Waaye damay wàccaat ba ci suufa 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 suuf, da ngay fekk xew-xewu géej gi, mooy bi nga xamee ni wajatta waaqixatal bahri fi salbi ma kaana axasahu min xayri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa raddahu thaniyan minhu. Leela bamtuwaat rek, mooy xew-xew bi am ci géej gi te Seydina Jibril nangu ci moom mboolem wird yi nga xam ni daan na ko jële ci yeneen gaay yi ci lu dul yonente bi alayhi salaam, mu delloowaat ko ko directement nag, waaye nag minhu sallallahu alayhi wa sallam, mu jógee ci yonente bi, waaye ak ci ñan? Wa min nuwaabihi al masaayixi shiraafi thalatha. Kon sëñ bi wirdul xaadir bi ko Seydina Jibril jàll di jox dafa jaar ci yonente bi alayhi salaam, waaye tamit yeneen wird yeenee sëñ bi dafa dem ba ni am naa ci sax sañ-sañ, muy ñett sëriñ yi: si Abdul Xaadir Jelaani, si Ahmad Tidiane Sarif, Abul Hasan Asali, ndax dane wa min nuwaabihi.
Al masaayix istiraafi salaasa, muy ñetti sëriñ yu tedd yooyu nga xam ni ay wuutat lañ ci yonente bi alayhi salaam. Waaye sëñ bi nag li yakuna naiban anhu sallallahu alayhi wa sallam, ni mu wutoo yonente bi alayhi salaam, wa anhum radiyallahu anhum fi awraadihim, moom it noonu la leen sëñ bi wuutoo ci seen wérdi, te booba ñooñ dunduñu. Di lu si Muhammadul Amin yaxal la ci Irwa u Nadim. Ba noppi mu ni fa huwa al muqaddamul mutlaq, maanaam sëñ Tuubaa dafa demoon ba nekk ci seen wérdi yi muqaddam boo xam ni dañ koo itlaq, allazi la xijra alayhi. Loolu lu am solo. Léegi nag ci loolu nag tembe ci lay ñëwee ci xew-xewu Sarsara bi, mooy fii taxsiisihi bi wirdihil xaas, wird xaas bi nga xam ne lam yataxadam li cheikhin bi tarbiyatihi tamassukun, amul benn sëriñ bu ci mas a jàpp di ci tarbiya. Cheikh Mouhamadul Amin dajaa teg ni wali haada kaana laa yaamuru man taxallaqa bihi wa qad axasa wirdan qablahu an yatruka wirdahu, bal yaamuruhu bi tamassuki bihi ala niyatin annahu axadahu minhu. Nee na lii moo tax sëñ bi daawul digal benn taalibe bu aju ci moom te fekk jotoon ngaa am wird xablahoo, njëkk wird bi ngay bàyyi wird wa. Déedéet, sëñ bi doo ñëw ci moom yor wirdu tijaan wala wirdu qaadir, aju ci moom, fekk mi ngi wirdu maaxus wi, mu lay bàyyiloo wird wa. Daf lay digal ni la jàpp ci, waaye boo ci jàppee nag, loolu itam lu mat a jàngat la. Waaye nag wa isaa taxallaqa bihi muridun, bu am murid ñëwee ba aju ci sëriñ bi jaayante ak moom nag, walam yaqul shay'an, te waxu ko dara, yaamuruhu bi wirdihil xaas, da koy digal wird wi nii. Waaw, da koy digal wird wi. Moo tax sëñ Basiiru Mbàkke def ca ay way, mooy bismillahi abtadi nasman yu fit man kaana salimal fuaadi yastafid, ba àgg ci yaa raimal kamali fi saada min turuxil masaayixi salasa tariqati seyxil imaamil jili wa saasili aisi tafdili summa abil abbaasi faxril kummali man hukmuhum fil qasdi hukmul awwali maa xasaisa li kullin yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan qad ruwi. Bi mu tuddee seeni tariqa, yow mi sàkku ak texe ci ñetti sëriñ yii nii ci seeni yoon, muy Cheikh Abdul Qadir.
Siñ Cheikh naa, siñ Cheikh dafa mel affaire bi mi ngi def écho ci man. Fu fay sa micro tuuti, taalaat ko.
Waaw, mi ngi ñëw. Ñëw na wala?
Mi ngi baax ci ñun de, continuel ba xam.
Tayib, tayib.
Ñëw na, ñëw na, waaw.
Waaw kay, suñu Cheikh naa rafet, masha Allah. Nga xam ni kon maam sëñ bi moom daf cee am bi sëñ Basiiru Mbàkke di la, maam bi sëñ Basiiru Mbàkke di la soññu ci ngëneel yi nga xam ni moom la wirdu murit làmboo, dafa laa wax ne la yii yëpp am na ay ngëneel, am na ay ngëneel, am na ay jagle. Waaye yow mi nga xam ne nag da ngay sàkku ak mat nag, li ma lay wax mooy na nga taqoo wirdu sëriñ bi. Faltasi man tariqatal abdal xadim man xassahu bi irsiha rabbul xadim. Li annahu li kulli wirdin sirru fii kilmatin fii hadakal barru. Wird yëpp am nañ secret, waaye nag wa ilmuha inda sabil basairi laa gayrahum xikmata rabbil qahiri misaaluhu laylatu fi sahri siyam. Mu ni wirdu wi daal ngëneel yi mu am muy wirdu maaxuus mi ngi mel ni rek ni guddig laylatul qadar mel ci biir weeru koor, wa saatul jumaati fil kulli turam. Waaye tamit sax man ci sama déggin mën naa koo misaal ba ni bisub ajjuma mel ci yeneen bis yi, baa sax ci biir ajjuma waxtu wa nga xam ne moom la ñuy dàkk, te yonente bi alayhi salaam ni laa yuwaafiqu abdan, maanaam jaam bi du tombeeg waxtu wu mukk ñaan ci soxlaam lu dul ni te fekk lam ñaan aw yiw la, lu dul ni suñ borom nangul na ko loolee. Moo tax mu ne wa saaxatul jumaati fil kulli turam, mu ne awlaahu mawlaahu alxabi atimaha min baadi ma xadamahum wa rafaha. Yàlla boromam jox na koy denc, jox na koy mbakar feggu ginnaaw bi mu liggéeyalee gaa yee, wa rafaha janaabahum li wajhil karimi, yëkkati seeni wàll ngir jëmmi Yàlla mu tedd mi. Waaye nag xataa xabaahul kullu, ba ñoom ñëpp may nañ ko. Lan lañ ko may? Bi taqdiimi. Ahmadou Bamba amoo morom jiitul. Summa taraqaahu rasulul Mustafa salla alayhi, diwaan woo de maa ngi tub. Summa taraqaahu rasulul Mustafa salla alayhi rabbuhu kamastafa.
Diwaan ba mu neex la.
Li xad
Yàlla xam na ko, fi nga nekk baax na de.
Li xadratin taxiibu an siwaahu ladal aliyi fawqa ma yahwaahu. Mu ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di tarqiya sëñ Tuubaa salla alayhi rabbuhu kama stafa. Waaye nag bi mu ko tarqiyaa, fan la jëm ak moom? Li xadratin taxiibu an siwaahu ladal aliyi fawqa ma yahwaahu. Mi ngi jëm ak moom ci Yàlla, waaye ci pays boo xam ni Ku dut Sëñ Tuubaa mosoo faa yegg fawqa maa yahwaahu. Waaye ba mu fa àggee, ndax Sëñ Tuubaa la mu bëgg la am? Déedéet, la mu bëgg la ko kawe la am. Waaw, li hadratin taxiibu an siwaahu la dal aliyi fawqa maa yahwaahu. Mu ne waaye foofee nag min famma qad awratahul maknuuna bil xayri saabiqan jala futuna. Ndeysaan, fa la demee ba àgg di wax naan fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa. Nga xam ne dajale na lépp. Moo tax boo delluwaatee ca nettalu Muhammad Abdoulaye al Alawi ca Nafahatul Miskiya, mooy li sëñ bi ni wirdu wii doy na la walis bépp wird, waaye benn wird mun laa doy walis moom. Mooy boo ci jàppee am nga ngëneel wird yëpp. Yeneen wird yi boo ci jàppee day am ngëneel yooyu am, waaye day am loo dese. Bii nag doo dese dara, lépp ngay ngor téye, maanaam xuuf paa. Waaw, xuuf paa, xuuf paa ngay def. Moo tax mu ni fa in axasta wirdahu axasta. Sëñ Basiru sax loolu la confirmé. Soo jëlee wirdu Sëñ Tuubaa yi, axasta wirdal jamihi, jël nga wirdu yëpp, laa taxaafu kapta. Waaye nag wal wa'da minhumu taxuusu summa laa xawfa alayka min waidin musjala. Ndeysaan, ci la wàccee noonu nag daal di indi jëmmi wirdu wi. Xëy na waxaat na ci yeneen i ngëneel sax: fa axsuhul usna li annahu li tarki kulli yan wa man axasahu fa bil xasaisi qamin, fa axsuhul usna maa ziyaada li jamihil jama maa ziyaada wa asluhu stais wa sammi waqra. Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ay alxuraan yi ngay jàngat, muhasbilan mustaxfiran muhaylilan musalliyan ala imamin nubala. Waaye mu agsi nag ba ci wa haasihi usulu awraadil jamia. Mu ne gaa yu baax yi yëpp lii mooy seen wird. Summa li kullin ixtisaasu ma rafi. Ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk sa wirdu am nay jagle, am nay jagoo, am nay daraja. Waaye nan la Sëñ Tuubaa demee? Mu ne waaye nag fa haasa haasa cheikhu mirathahumu min yadi xayril xalqi muusiluhumu. Mu ni Sëñ Tuubaa mii nag dafa donn seen mbir ya, dafa làq seen ndono ya, waaye ci loxol kan? Min yadi xayril xalqi, ci loxo yonente bi alayhi salaam mi nga xam ne muusiluhumu, képp ko àgg ci Yàlla moo la àggale ci Yàlla, moo àggale gaa yooyu. Waaye sànq wax gi ma la waxoon ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni yonente bi alayhi salaam daf ko yóbbu ba ca péy ba foo xam ni ku dul moom mosoo faa yegg, ump na la, li hadratin taxibu an siwaahu la dal ali fawqa ma yaxwaahu. Waaye foofu da nga ciy déggi beneen wax ju Sëñ Tuubaa waxoon, mooy waxibta bi fiika wa fi xayril wara anil wara wali waxabta suwara qad xibta bi qablu mahal muxtaari an jumlatil akwaani sastitaari. Mooy yow Yàlla, yaa làqoog man, xaaba yaxiibu lam yaxib xib xibta. Kon yow Yàlla, yow mi làqoog man ci sa bopp, làqoog man ci yonente bi alayhi salaam, lu benn mbindeef xamul nag, anil wara wali waxabta suwara. Waaye nag xadd xibta bi xablu mahal muxtaar yi, nga làqoog man nag bu njëkk ànd ak yonente bi alayhi salaam an jumlatil akwaan yi, nga xam ni adduna akwaan yépp kump la ci ñoom sastitaar yi. Waaye nag abdan xadiman fil buhuri kaina bika maal xaqi xunaaka baa ina.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Kon xam naa yem foofu rek, li ma ci bëggoon a indi ci bari na, waaye ma koy
Damay bañ jaay daanu, mais da ngaa junj ñaari point yu am solo. Beneen point bi mooy ci biir yoonu murit am na ci ñoo xam ne wér di tiijaan la ñoroon, parce que comme ni nga ko waxee, sëriñ bi ci wér di yëpp daa dem ba nekk muqaddam, wax ne muqaddam dëggantaan la, nga xam day mel ni asaabu tariixa yi ci la jaaree. Moo tax bu fekkee da nga nekk ci biir yoonu murit yor wér di tiijaan, wér di tiijaan boobu at ak wér di murit la yor, barke boobu la yor, ndax sëriñ bi moo la ko jox ca moo la ci defal barke boobu. Damay bañ a tudd ay tur, mais am na ñu nekk ci yoon wi ñoo xam ne ay wér di tijaan la yor, ci moom lañu wér. Bu loolu jàllee, gars yi des fois dañuy xaw a jaawale idnul istimal ak idnul i'ta. Am na sax idnul i'ta fil i'ta.
Non, siñ Ibnu Jalal.
Waaw.
Bala nga jàll foofu, maanaam comme baynal isnayni, comme yooyu noonu, al isnu fil i'ta.
Te ngeen ñoo may ñu intervenir tuuti.
Al istimal wal i'ta, comme damay da am tuuti lu may leeral rek foofu noonu rek, lu gàtt gàtt. Léegi jëmmi ñi nga xam ne ñooy jël wérdu wi, xam nga dafa am benn kilifa goo xam ne ndeysaan, Yàlla ko Yàlla sàmm, dafa wax ne bi mu demee ci benn sëriñ, ci sëriñ su mag si ku siiwa siiw la sax, di jël ci moom werd, daf kaa laaj ne ko ndax am nga ndigal ci jëfe gi ak joxe gi. Bu dee istimaal moom yomb na, da ngay dem ci sëriñ boo xam ne comme moom am na, amoon na ndigal jëfe gi, joxe gi mu jox la ko. Waaye am na ñoo xam ne mën nañoo am, comme ni nga ko waxee léegi, mën nañoo am ndigalul istimaal, jëfandikoo ko, te amuñu ndigalul joxe ko. Léegi bi mu ko la waxee sëriñ boobu, sëriñ bi ne ko man de isnu amba laa ci am. Isnu amba maanaam mooy digal ga Sëriñ Tuubaa digaloon mboolem mutaalliqiina wal mutaalliqaat bihi ñu jël werd woowu. Waaye Talaqiwu ko ci benn sëriñ, maanaam lu ci isnul xaas bi moom amu ko, waaye foofu la ko fa bàyyee dem. Kon loolu lu mat a bàyyiwaale xel la ci ki ngay jële wérdu wi. Faaw nga laaj ko sa jëm bopp ndax am na ndigalul jëfe gi ak joxe gi ba noppi. Ginnaaw ba mu am silsila boo xam ne day nekk silsila muttasila min as-sayx al mu'ti ila sayx, yaani nu mu tudd si Ahmadu Bamba, maanaam faaw mu doon silsila boo xam ne Doyut rek nga ne waaw, loolu laa ñu bëggoon leeral daal, maanaam bi tamit.
Dëgg la.
Sëñ ma jëlaat.
Joxoon naa la ci ginnaaw, xam naa.
Sëñ ma jëlaat.
Waaw.
Fàttalil gone yi, astafurlah, fàttali mbokk yi ni lañu abonné aca.
Maanaam li ma doon waxaale
Mara daal yaa neex.
Man murid laa, man murid laa la day.
Li ma doon waxaale mooy sëñ bi yii lii ngeen di te jiil ba suba doo ngeen sëñ bi Fall leeral leen loolu maanaam.
Sëñ Cheikh na.
Maanaam.
Àggaleel, àggaleel.
Afan léegi sëñ Xaadi, maanaam loolu moom sëñ bi, maanaam sëriñ bi dafay bàyyi ñaari jeexit. Benn bi mooy wirdu yi, bi ci topp mooy xasida yi. Ku boole ñaar yëpp mu gën, waaye même xasida yi des na ci amee taalluq ci sëñ bi.
Comme sëñ Cheikh na, xam naa yaa yor wàllu idaara bi sax.
Léegi nañ ko def.
Mais kàddu gi mu jàll Seydina Ali. Léegi bu kiyee léegi sëñ Cheikh na, man dama amoon ay
Wax nga dëgg de.
ay question yu ma amoon
ci bëgg naa kii loolu.
Waaw, Seydina Ali xaw na fee yàgg te daanaka ci ko kii bi
Nañ ko def kenn par kenn balaa jax sax. Demeen si Aliou mi maa ngi ko doon woo ci ginnaaw mu ñëw. Léegi suñu Xaadim, yow nañ la defal dérogation, nañ la defal dérogation, ndax yow moom liggéey bu baax bi ngay liggéey ci tedd moom xel xalaatut waaw.
Xool, bàyyi loolu, xoolal loolu, bàyyi ko. Maanaam man li ma ñor mooy maanaam lii xam nga dafa daa nekk lu am solo. Man damay bañ kay ngeen koy tajiir ba du ngeen ko def, maanaam bëgg kay ngeen leeral ko fii.
Salaamaaleykum.
Waaw, léegi.
Léegi yow suñu Seex
Wala kon nañu saraxe rek te yéene te jàmm.
Sëñ Xaadim, li muy wax ñor na ma de, nan leeral suñu murid gi ba
Si Saliou, si Xaadim, xam naa daal am na benn téere bu ma si Soxna Njaay bi envoyé démb, muy fataawaye ci Sëñ Abdou Samad, Sëñ Abdou Xaadir def.
Kenn ku ci nekk daal la nga koy wax amal koy dalil rek. Man kay Teg fii ndax sànq maa ngi dégg suñu acte di wax ne xaw ma taxi bi suñu am na jëlal indi, xaw ma waxu ko ki jëmee ko ci wér yum déet wat nga war ngeen ko lijjanti def ko benn PDF bu ndaw.
Xam naa maa ngi moom dëppoon.
Waaw, loolu texte boobu moom ab mas dañoo laajoon sëñ bi ci lan la.
Su ma ko mënoon a ñaan de, sëñ Modou, ñu jox Seydina Ali bu commentaire ba pare, sëñ Cheikh commentaire bu ko defee nag yenn suwaal yi, man samay suwaal xam naa dafa jëm ci sëñ Cheikh na Ndiaye Ibnu Jalal Male. Xam naa ak yeneen mbokk yi ci mën a tontu, insha Allahu taala.
De man sax
Ndax dafa am loo xamante ni du caagi ne yéen ñi ci kaw nii di wax rek yéen la concerne, mais itam ñi ci suuf am na ay questions yoo xamante ne yaakaar naa bëgg nañ koo posé, te am na yu nekk sama xel yu bëree bëri ci ay mulaaxazaat yoo xam ne xaw naa koo génn ko ci biir waxtaan wi.
Léegi nag loolu moom Loolu nag bu kii bu naree am, man mën naa fi indi benn faqih wirdi wala benn mufti wirdi ci gaay yi, mën naa fi indi kenn.
Bisimilah.
Ala kulli ngeen bu ko defee ngeen kii ko. Man léegi si Aliou mi lañ jox, si Aliou, yow ñu ngi la doon jox ci ginnaaw, waaye xëy na boo da ngaa déggoo. Mais li ñuy bàyyiloo xel nit ñi rek mooy dafa am ay gaay yoo xam ne dañoo dëgër fit, comme day nekk benn sëriñ boo xam ne ci misaal da ngay dem rek jébal ci moom mu jox la wirdi bi, mais isnu am la fi am. Bu fekkee da ci am isnu am, boobaa suñu mbàkk ba si tontoon na ci loolu. Képp ku jël benn ci kar boo xam ne isnu am la nga koy jëfandikoo, mën nga ci am tiyaaba, mais du àgg ci am isnu xaas lam ci am, yow doo ko ci am.
Isnu am moom pour yor la, isnu xaas pour anwaar la.
Jamil jiddan, laxat laxat, macha Allah.
Waaw, si Seex na.
Laxastal.
Si Seex na.
Léegi siñ kii siñ Seydina Aliou kon.
Sëñ Jalal.
Waaw.
Man yi maanaam loolu noonu nga xam ne fi mu nekk kajj nga ñoom tey fi mu ne tey kajj nga ko, kajj nga ñeneen tamit ñoo xam ne fi mu
Ñoom gaay maa ngi si
Man sama dugg léegi ma sax.
Ñun kay isaa bi kay sawaay isaa bi saraxe ak jaamu Yàlla di saraxe di yéenante jàmm rek tey durus.
Mi ma sëñ Tayib ak sëñ gaay maa ngi siyaar, sëñ gaay maa ngi siyaar ak sëñ Tayib, ñoom ñaar daal.
Linis linis nag ku bon la, linis nag du murit.
Ak aarif billah ak sëñ aarif billah.
Xaar yow ko doo murit.
Aje.
Léegi si Aliou ñëw.
Ngeen ko leeral de.
Waaye après day ñu indil dalil ci ni jàng
Sëñ
Bismillah.
Day tax
Sëñ Seex naa ñan.
Comme que yaar kàddu gi na leer.
Waaw, loolu Suñ kii suñu ak préparé leen fi ngeen indee dalilu Dana may ak taxalluq.
Ay tuub.